Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al-axsha lillah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa hab li bijaahihi kawnaka li wa kawni laka bila tanaa.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ki mu tànn ak i ñoñam ak i saxaabaam. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu keppaangook salaatu ala nabi, nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte ñëw ak yéen ci salaatu bis bi, te ñu nekkoon ci salaatu yi nekk ci Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma, téere bu am solo boobu nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko def, lépp di banaatu fikri Cheikh, indi ci 740 tur ci turu yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, waaye def ci lu mat 800, 800 et quelque ci salaatu ala nabi. Téere bu am solo. Kon ñu ngi woon ak yéen ci buntu alif. Démb ñu ngi woon ci Muhammadinil axir, salaatu googu lañ nekkoon démb. Tey nag kon ñu ñëw ci Muhammadinil axsha lillahi, salaatu googu te mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadinil axsha lillahi wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa hab li bi jaahi kawnaka lii wa kawni laka bila tanaa. Salaatu googu lañuy fas yéene ànd ak yéen tey, nga xam ne 22 baat la moo composé salaatu gi, 22 kalima, tolloog turu yonent bi di Habib. Habib kon moom la ci ay baat, waaye salaatu gu doy waar, ndax boo xoolee salaatu gu li ko composé ci ay araf 92 moo la, 92 lettres la, 92 ci xaraf. Te xam ngeen 92 moo tolloog Muhammad. Kon Muhammad mi nga xam ne mooy soppeb Yàlla bi, Muhammad moom mooy al axsha lillah, mooy ki gën a ragal Yàlla. Kon salaatu gi mi nga noonu. Yow Yàlla, Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad bi nga xam ne mooy al axsha lillah, moo gën a bàyyi xel Yàlla, moo gën a ragal Yàlla. Te loolu yonent bi moo ko wax de, moo wax ne maa gën a ragal Yàlla ñëpp. Danañ ci ñëw. Na nga sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam. Waaye wahab lii bi jaahi kawnaka lii wa kawni laka bila tanaa. Allahu akbar. Yàlla nang ma may ci barkeb yonent bi ma nekkal la yow Yàlla. Kaw na nga nekkal ma Yàlla, kaw naka lii nang ma may ci barkeem, kaw naka sag nekk lii ñeel ma. Kon Yàlla maa ngi lay ñaan ci barkeb yonent bi nga nekkal ma. Waaye wa kaw nii laka nag maa ngi lay ñaan it may itam Yàlla naa la nekkal bila tanaa, ci lu daytalu, ci lu dul jeex. Loolu li xanaa mooy man kaana lillaahi kaana llaahu lahu. Nag ma may ma nekkal la, su ma la nekkalee nga nekkal ma, ndax ko nekkal Yàlla, Yàlla nekkal ko. Kon gis nga ñaan gu am solo googu mi ngi noonu. Kon ñu ñëw ci al axsha lillah. Yonent bi mooy ki gën a ragal Yàlla. Wax na ko sax, am na ñett ñu ñëwoon ci kër yonent bi laaj jaamu Yàlla ak yonent bi, ñu wax leen ko, ñu ne yonent bi Yàlla jéggal na ko ay bàkkaar yu njëkk ak yu mujj.
Kon ñun ñi amagul loolu ñoo war a gën a farlu, ñoo war a gën a góorgóorlu. Kii ne man damay woor diiru jamono dootuma dog. Kii ne man damay fanaane guddi gi yëpp dinaa fi la dootuma nelaw. Kii ne man damay beru soxna yi dootuma takk soxna, féetewoo jaamu Yàlla rek. Ba ko yonent bi déggee da leen wax ne inni la axsaakum lillahi wa atqaakum lahu, man maa leen gën a ragal Yàlla ci xasya, waaye maa leen gën a ragal Yàlla ci taqwa. Kon tamit loolu yëpp maa ngi ko gën a def, waaye teewul man damay nelaw guddi gi di jug ci guddi gi dinaa fi la, damay woor di dog, léeg-léeg ma woor, léeg-léeg du ma woor, te it damay denc soxna yi. Fa man raqiba an sunnati fa laysa minni. Kon mi ngi noonu, yonent bi neen maa leen gën a, maa leen ëpp xasya ci suñ boroom. Kon mi ngi noonu, baatub xasya bi nag Muhammadinil axsha boobu sëñ bi jëfandikoo ci salaatu gi, nañ ci ñëw ci moom. Alxasiyatu googee lu am solo la, lu am maanaa la moom xasiyatu googu. Xasiyatullaahi nag mooy ragal gu ànd ak màggal ak wegel. Alxasiyatu mooy ragal gu ànd ak màggal ak wegel. Moo tax suñu borom ne innama yaxsha llaahu, innama yaxsha llaaha min ibaadihi al ulama. Ñi gën a ragal Yàlla ragal gu ànd ak màggal ak wegeel mooy boroom xam-xam yi, ñoom rek ñoo ko def. Yonent bi nag mu ëpp ñëpp xam-xam. Inni la a'lamukum billahi la wax de, man maa leen gën a ragal, maa leen gën a xam Yàlla. Wa atqaakum, maa leen gën a bàyyi xel Yàlla, jëfe ndigal bàyyi tere bi. Wa axsaakum lillahi, maa leen gën a ragal Yàlla ragal gu ànd ak màggal ak wegeel. Kon Muhammadil axsa, axsa googu sëñ bi indi ismu tafdil la ci xasiya, mooy ki ëpp ragal Yàlla, ki ëpp bàyyi xel Yàlla, ki nga xam ne moo bàyyi xel Yàlla, ragal ko ragal gu ànd ak màggal ak wegeel. Kon al axsa lillahi mooy ki gën a ragal Yàlla, ragal gi nga xam ne mooy ragal gu ànd ak màggal ak wegeel. Kon mooy asaddu xasya, mooy ki ëpp lum ragal Yàlla ragal gi ànd ak màggal ànd ak wegeel. Baatub alxasiyatu léeg-léegi mu ñëw di firi yaakaar. Boo demee ci xadiisu Ibnu Abbas bi fi mu wax la ak laxad aksarta min adduhaay bil mawti xataa xasiitu an yakuna zalika asal laka. Waaw, laxad aksarta min adduhaay bil mawti xataa xasiita an yakuna zalika asxala laka xinda nusulihi ay rajawta. Foofu gis nga baatub xas xataa xasiitu ay xataa rajawtu, nga xam ne mooy firi max naa yaakaar. Dana ñëw bi max naa xam, bi max naa xam xam xam-xam moom alxasiya. Kon alxasiyatu nag ñaara moo koy def. Mooy alxasiyatu ci istilaax, mooy wax na alxasiyatu ci loxo, dana firi yaakaar, dana firi xam-xam. Alxasiyatu nag ci max na istilaax yi mooy nga am mettit sa xol, tiitaange ci sabab loo yaakaar mu am te du la neex ci ëllëg, du la neex ëllëg. Loolu nag ragal googu li ëpp mi ngi dal jaam yi su baree tooñ, su baree tooñ. Waaye xas Yàlla nag nit dana ko am, ragal Yàlla googu ànd ak màggal ak wegeel nit dana ko am ci xam gi mu xam màggaayu Yàlla, xam gi mu xam réyaayu sun borom. Xas ya googu nag, ragal googu nga xam ne mi ngi jugee ci xam màggaayu Yàlla, moom la yonent yi di am. Xasiyatullaahi googu moom la anbiyaawu di am. Am nañu wax ne alxasiyatu Mooy ragal goo xam ni dafa ànd ak màggal. Li ëpp nag ragal googu mi ngi amee ci lu ëpp nit ki xam kam yi ragal. Moo tax ku la gën a xam Yàlla moo la ëpp, moo la ko gën a ragal ci alxasiyatu. Kon ragal Yàlla ci xasiyatu te mooy Muhammadil axsa, mooy ki gën a ragal Yàlla, mooy ragal gu ànd ak màggal, ragal gu ànd ak màggal. Loolu moo tax ak it xam la ngay ragal te xam-xam, boroom xam-xam yi ñu ëpp ñëpp xam-xam. Moo tax sunu borom ne innama yaxsha Allah min ibaadihil ulama. Kon baatub xasiya ak la ca xaroo ñëw na ci Alxuraan 48 fois. Jërul ñu fi guddal. Kon alxasiyatu, ragal gi sëñ bi wax ne allahuma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin al axsha lillahi, mooy ki gën a ragal Yàlla, ragal gu ànd ak màggal, ragal gu ànd ak xam, ragal gu ànd ak xam. Gis nga alxasiyatu moo gën a dëgër alxawf, moo gën a dëgër alxawf, ndax alxasiyatu dafay ànd ak xam ki ngay ragal, xam li ngay ragal. Kon yaakaar naa loolu leer na. Kon foofu moom yaakaar naa leer na naññ. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mooy ki ëpp, ki gën a ragal Yàlla, ragal googu nga xam ne dafa ànd ak màggal ak wekk ki ngay ragal ak xam ko. Loolu yonent bi moo ci ëpp ñëpp, te moom it moo ko waxal boppam: inni la axshaakum lillahi wa atqaakum lahu. Ci arab day bari baat yoo xam ne ñun ragal dañ koy firee, waaye fekk maxnaaya wutee nañ. Taqwa ragal Yàlla ñu wax, xawf ragal Yàlla ñu wax, xasiyatu ragal Yàlla la ñuy wax ci olof. Waaye nag bu dee ci arab am na ak wuute tuuti. Kon alxasiyatu bii nga xam ne sëñ bi nee na yonent bi mooy al axsha, mooy ki gën a ragal Yàlla, mooy ragal goo xam ne dafa ànd ak màggal ak wegeel ak xam nag ki ngay ragal, nga am loo xam ci moom. Kon yonent sëñ bi nee na yonent bi mooy ki gën a ragal suñ borom, mooy ki gën a màggal suñ borom, ragal gu ànd ak màggal, mooy ki gën a màggal suñ borom, ragal suñ borom, ragal gu ànd ak wekk, mooy ki gën a ragal suñ borom, ndax mooy ki gën a xam suñ borom ci mbindeef yi. Suñ borom nag tudd na ci téeréem ba ñenn ñoo xam ne dañoo ragal seen Yàlla, tudd seen melo. Malaaka yi wax na ci ñoom ne dañoo ragal Yàlla, yonent yi wax na ko ci ñoom, boroom xam-xam yi wax na ko ci ñoom, innamaa yaxsha Allaha min ibaadihi ulamaa wax na ko ci as-saalihuuna, te mooy ñu ragal ñu yiw ñi, ñu baax ñi, ba ci jamaa daal di sax suñ boroom wax na ne dañoo ragal Yàlla ci xase gi. Ñi Yàlla tudd nag ne ñoom ragaluñ Yàlla mooy naafeq yi ak yéefar yi ak bokkaalekat yi. Kon yaakaar naa loolu leer na. Sun borom it daa mel ne yonent yi ne ñoom itam dañoo ragal Yàlla. Boroom xam-xam ñoom itam noonu, sun borom nee na dañoo ragal Yàlla.
Fa man kaana alam billahi kaana axsaahum, ku ëpp ku gën a xam Yàlla mooy ki gën a ragal Yàlla. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na képp ko ragalul Yàlla, inna allasi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alamin walaw afnal funuun. Ku amul, ku màggalul Yàlla, ku ragalul Yàlla ba màggal ko, ku ragalul Yàlla ba wekk ko, kooku du boroom xam-xam, donte daa jeexal fànn yépp. Ku la gën a xam Yàlla, gën la ko bàyyi xel. Moo tax Ibnu Abbas daana wax ne boroom xam-xam yi mooy ña ragal Yàlla. Ibnu Mas'ud daana wax ne xam-xam du bari ay nettali de, waaye xam-xam ragal Yàlla. Doy na ci gëm Yàlla ci xam-xam mooy mu bàyyi xel Yàlla. Ñi am xelit wala ñu baax ñi, ñu yiw ñi, ñoom itam dañuy ragal Yàlla. Kon gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëñ bi nee na mooy ki gën a bàyyi xel Yàlla, mooy ki gën a ragal Yàlla, ragal gu ànd ak màggal, ragal gu ànd ak wegel, ragal gu ànd ak xam. Kon wal xasiyatu xawfun maqrunun bi maxrifatin. Gis nga alxasiyatu bii sëñ bi jëfandikoo fii te mooy axsa googu, mooy ki gën a ragal Yàlla. Baat ba nag mooy xasiyatu. Xasi googu mooy ragal gu ànd ak gu lënkaloog xam li ngay ki ngay ragal. Borom xam-xam yi bañ xamee suñ borom, xam li Yàlla digal, xam lu mu tere, moo tax suñ borom ne ñoom rek ñooy ñi ragal Yàlla. Kon ci Alxuraan baatub xawfu ak alxasiyatu am na tuuti ak wuute. Kon mi ngi noonu, ñaari baat yi ñun olof dañ koy firi benn baat rek, waaye am na wuute. Alxasiyatu moom da ngay ragal ànd ak màggal la ngay ragal. Xam nga ngaa ragal dara doo ko màggal, da ngay màgg, da ngay ragal dara ànd ak wekk ko, waaye da ngay ragal ànd ak xam ki ngay ragal. Kon alxasiyatu axassu min alxawfi, mu gën a spécifique ci alxawf moom xasiya, ndax moom xam-xam ragal la gu lënkaloog xam. Moo tax yonent bi nee na inni atqaakum lillahi wa asaddukum lahu xasiya, man maa leen gën a ragal Yàlla, maa leen ëpp xasiya ci suñ borom. Jëfe ndigal Yàlla, bàyyi tere bi, maa ci man ñëpp, waaye ragal Yàlla, ragal gu ànd ak màggal ko, weggal ko ak xam ko, maa ci gën a tar ñëpp. Moo tax yonent bi nee na inni la ahlamukum billahi, man maa leen gën a xam Yàlla, wa ashaddukum lahu xasya, maa leen gën a bàyyi xel Yàlla, maa leen ko gën a ragal, ndax ku la ëpp xam-xam rek ëpp la xasya. Moo tax yonent bi wax ne ci benn xadis ne su ngeen xamoon li ma xam, da ngeen ree tuuti, jooy lu bari. Allahu akbar, allahu akbar. Yonent bi mu ëpp ñëpp alxasya. Kon gis nga baatub axsha mi ngi noonu. Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xamee ne moo gënoon ragal Yàlla, ragal goo xam ne day ànd ak cofeel ak wormaal ak respect, ragal gu ànd ak xam Yàlla. Yonent bi daa gën a xam ñëpp Yàlla, moo tax moo gën a ragal ñëpp Yàlla, ndax ku la gën a xam Yàlla gën laa bàyyi xel Yàlla. Ba mu ëppee ñëpp xam-xam rek ci Yàlla la gën a ragal ñëpp Yàlla ci xasiyatu. Kon na nga sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam, te nang ma may nag Yàlla nekkal ma, nang ma may nga nekkal ma yow Yàlla, waaye may itam ma nekkal la ci la amul àpp, ci la amul yemuwaay. Kon salaatu gi mi ngi noonu, 22 baat moo ko composé tolloog Habib, waaye 92 lettres moo ko composé tolloog Muhammadu. Ba tey valeur numéro gu salaatu gi mooy 4178, 4100 ak 78. Gis nga boo jëlee allahu 66 nga multiplier ko par 63, lu mu la jox boo ci yokkee wadoodu mooy 20, wala haadi mooy 20, boo ci yokkee yooyu 20 boobu moo la jox 4167. Bu la neexee nga def ko beneen istixraaj, boo jëlee allahu Muhammadu, waaw, nga xam ne xasida gi yépp allahu Muhammadu la, Yàlla lay ñaan mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla lay ñaan soxlaam, waaye ci barkeb yonent bi. Xasida xidma yépp allahu Muhammadu la. Soo jëlee allahu Muhammadu 158 tolloog iyyaka na'budu, iyyaka na'budu, yow Yàlla képp rek dong la ñuy jaamu, waaye ña ngi koy jaaree nag ca ni Muhammad daan jaamoo Yàlla. Ndax ko jaamoo Yàlla bàyyi fi nag li Yàlla jox Seydina Muhammad sa jaamu Yàlla, Yàlla du ko reconnaître. Kon allahu Muhammadu 158 la tolloog iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu googu 158 boo ko multiplier par 26 lu mu la jox boo ci yokkoo kun 70, ah nga xam ne kun allahu 66 la, nga boole ci ñeenti lettres yi mu jox la 70. Kon allahu Muhammadu fois 26, 158 fois 26 plus 70 égale 4178 di salaatu gi. Kon gis ngeen salaatu gi, gis ngeen ni lu am solo la ci wàllu numérologie. Bu la neexee nga def ko beneen istixraaj, nga jël kun fayakoon mooy 236 multiplier ko par 17, lu mu la jox boo ci yokkee laa ilaha illallah 166 mu jox la 4178. Kon foofu doy naa yem. Waaye muhammadinil axsha lillahi, muhammadinil axsha lillahi boo ko arrêté 1800 la lay jox. 1800, 1800 nag secret la. Gis nga xasbunallahu wa ni'mal wakilu boo ko arrêté ci ni waa penku di arrêté, valeur numérique am 450 la, ndax ñoom siin su wow dañ koy def 3, dañ koy def 60 au lieu de 300. Ñun ñoo koy def, ñun waa sow 300, waaye ñoom 60 lañ koy def. Xasbunallahu wa ni'mal wakiil bu fekkee 60 gi siin su wow si 60 la, moo lay jox 450 di xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Kon ndeke Muhammad mi nga xam ne moo gën a bàyyi xel ñëpp Yàlla, moo gën a ragal Yàlla, Yàlla ragal gu ànd ak màggal, ragal gu ànd ak wegeel, ragal gu ànd ak xam. Muhammad moomu moo gën a soppuñu ko, moo gën a sukkandiku ñëpp ci Yàlla, moo gën a doyloo Yàlla ci ñëpp. 450 di xasbunallahu wa ni'mal wakilu boo ko multiplier par 4, les 4 points cardinaux, moo lay jox 1800. Kon xasbunallahu wa ni'mal wakilu fois 4 moo lay jox muhammadinil axsha lillah. Allahu akbar, allahu akbar. Wala bu la neexee muhammadinil axsha lillahi nga def ko beneen istixraaj, te mooy nga jël tur Yàlla wi di xayyu, Yàlla mi aji dund, te ku dund moo la jox dund, te dundam gi amul fu mu tàmbali, amul fu mu yem. Yàlla moomee di xayyu, boo ko 18 boo ko multiplier par 100 moo lay jox 1800. Wala turu Yàlla wi di maliku 90 nga multiplier ko ci 20, wadoodu moo lay jox 90 fois 20 moo lay jox 1800. Wala ñetti tur yi baduuhu wadoodu haadi, ñetti tur yooyu tur wu ci ne 20 la, 20 fois 3 égale 60, 60 multiplié par 30 moo lay jox 1800. Kon salaatu gi mi ngi noonu, salaatu gu am solo la. Waaw, comme neex nga di ko sikkar 22 fois, comme neex nga di ko sikkar 92 fois Muhammad 22 Habib la, comme neex nga di ko sikkar Muhammadinil axsha lillahi 1800, comme neexet nga di ko sikkar 4177, comme neexet mën nga koo sikkar 66, comme neexet mën nga koo sikkar 236. Ku ci bëgg a faju aajo, nga am looy ñaan, looy sàkku ci suñu borom, bëgg mu faju, liggéey ko 236 moom salaatu ki ñaan sa soxla. Comme neexet nga di ko sikkar iyyaaka na'budu, ku ci bëgg a jaamu Yàlla képp rek dong ba noppi nag liggéeyale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, de ko sikkar iyyaaka na'budu, te mooy ngay sikkar salaatu gi 158 fois, lu am solo la.
Waaye gis ngeen ci salaatu gi ni ci sëñ bi di sàmmanteeg indi baatub allahuma, te mooy sant Yàlla. Baatub allahuma sant Yàlla gi mi ngi ci, tudd Yàlla gi mi ngi ci, kañ Yàlla mi ngi ci, ba noppi nag julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tagg yonent bi ne moo ko gën a ragal Yàlla ci mbindeef yëpp, moo gën a bàyyi xel mbindeef yëpp, sëlmal ci ñoom ak saxaabaam nga xam ne julli gu mat sëkk la. Ba noppi nag ñaan Yàlla nag, te ñaan nag lu mat a ñaan, te mooy Yàlla nekkal ko, moom itam mu nekkal Yàlla. Man kaana lillahi kaana allahu lahu. Kon salaatu gu am solo ngi nii, sëñ bi defar ko defee nu mat sëkk, dara manqué wu ci. Kañ Yàlla, tagg ko, bàkk ko, julli ci yonent bi, tagg yonent bi ne moo gën a ragal Yàlla, moo gën a xam. Bi mu ne yonent bi moo gën a ragal Yàlla ñëpp, dugal na ci moo gën a xam Yàlla ñëpp, ndax ku la ëpp xam-xam ci Yàlla gën laa ragal Yàlla. Nit ku ne kem ni xam-xamam ci Yàlla toll, noonu la xas yatoom di toll. Kon yonent bi moo gën a ragal Yàlla ñëpp, mu ëpp xam-xam ci Yàlla ñëpp, loolu aw tagg la. Ba noppi nag julli ci yonent bi julli goo xam ne julli gu mat sëkk la, ndax da caa boole ay ñeñam ak saxaabaam. Ba loolu noppee nag mu ñaan Yàlla, te ñaan lu mat a ñaan, te mooy Yàlla nekkal ko, mu nekkal Yàlla. Loolu dara féetu ko kaw. Kon mbokk yi, mën nañu yem fii ba suba ñu ñëw ak yéen ci geneen salaatu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.